Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu
18 Safar.
سميتها مواهب الخديم.
18 ci weeru safar, ca bis boobee la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul génnee këram ga ca Jolof, wuti Ndar, wuti yoonu géej gi, ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jaam ñi texe. Bisub cant la.
وباب سميتها مواهب الخديم.
18 Safar. 18 ci weeru safar, ca bis boobee la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul génnee këram ga ca Jolof, wuti Ndar, wuti yoonu géej gi, ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jaam ñi texe. Bisub cant la.
وباب كل طلب.
18 Safar.
سميتها مواهب الخديم.
18 ci weeru safar, ca bis boobee la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul génnee këram ga ca Jolof, wuti Ndar, wuti yoonu géej gi, ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jaam ñi texe. Bisub cant la.
وباب كل طلب من الخديم.
Xanaa dolli góorgóorlu rek, ndax sëñ Touba moom di ci jëf mar ma naan naan gur faj aw mar la moom toujours di loo gën a naan rek gën a mar, ndax sëñ Touba moo mel noonu. Sëñ Touba.
Ban yëg-yëg nga am ak lan la la Serigne Touba defal?
Sëñ Touba li ma defal bari na, li ma defal lépp ma mun maa taxaw fii di ko wax, ndax sëñ Touba xam naa ne man dugg naa ci yoo xamante ne si saa moo ci duggee rek dama ci génn, donte la du man du léegi ma nag, waaye damay dugg ci circonstance yoo xam ne suba saa moo ci duggee dama ci génn, te lu sëñ Touba bëgg rek la. Loolu moo tax xam naa ne am naa yëg-yëg boobu, mënu ma ci wax daal. Xam naa ne gër maa ngi sant daal képp ku fi nekk xalifa rek, maa ngi lay ñaan nga yàgg fi. Képp nga xam ne moom sëñ Mountakha mi, maa ngi ñaan rek Yàlla doolee yokk aw fanam bu baax a baax a baax. Di leen sant nag yéen ñii, yéen itam, yéen wax dëgg.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay sant.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kenn duñu ko defalaat tamit. Mbaa moo tax tamit ñun moom dañ ko sant bu baax, di ko doole sant tamitam ñëpp tamitam maanaam loo daa moo leen war tamitam. Waa daanaka loolu daa mën nañ cee taxaw bu baax a baax tamitam, fas xama def suñu kam lay kattan tamit.
Ndax gis nañ ni jamono ji jóge nga ci réew boo xam ne fu sore la, ñëw fii nga xam ni moo di ci màggalu ko Touba bi, ndax mën na.
Man Dakar laa jógee rek.
Lan moo waraloon say tànk fii ci bésub tey jii?
Xanaa ñëw rek màggal gi mooy loolu. Màggal moom xam nga moom chaque année moom dañ koy def. Waaw kay, parce que Sëñ Tuubaa moom jaral nañu ko. Chaque année moom dañuy tax ñu bàyyi fépp lu ñu doon def daal dañ koy bàyyi ñëw.
Ndax yow c'est la première fois nga ñëw ci màggal Touba gi wala?
Non, man nag chaque année damay ñëw, parce que man moom xam nga taalibe Sëñ Saliou laa. Moo tax man chaque année damay préféré ñëw màggal, moo ñëwee ziyaare xam Sëñ Tuubaa wër, après man kii Sëñ Saliou.
Ndax yow mën na noo xam ba xam boo ñëwee ci dëkk bu sell bi di Touba, ban yëg-yëg ngay am ci sa bopp?
Ah, man saa yu ma ñëwee moom bànneex rek laay yëg ba keroog ma fiy jógee, parce que Sëñ Saliou kii Sëñ Muntaxa moom nee na képp ku ñëw ci dëkk bu sell bi moom na nga ànd ak kontaan ak mbégte rek. Moo tax màggal gi moom mbégte rek lañ ciy àndal.
Ndax mën na noo xam ban yëg-yëg ak lan la la Sëriñ Touba defal ci sa dund?
Sëñ Touba moom lu ma defal ci sama dund moom wax dëgg fa Yàlla moom bëri na, parce que moom saa yu balaa lépp lu may def moom baat Sëñ Saliou laa lay waxtale. Bu ma jaaxlee moom su ma gisee photoom ba may njëkk a kontaan.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.